Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy rek Sénégal mi nga xamante ne rek ma ngay visé ci wàllum souveraineté énergétique, jaarale ko nag ci gaz bi ak li nga xamante ne rek moom la ñu renouvelé. Kii di Birame Souleye Diop di jëwrin bi nag daat nay addu rek ci modélisation bi nga xamante ne war nañ ko dugal nag ngir setal bu baax nag suñu énergie, mu mën a am efficacité. Souveraineté énergétique la ñu daal di wax, mu nekk priorité stratégique ci réew bi di Sénégal. État nag daat na ciy jël kéemtu lay kattanam ngir tontu rek bëgg-bëgg bi nga xamante ne am nañ ko ci wàllum énergétique, rawatina nag ca nu ñu utiliser gaz local bi ak yeneen énergie renouvelable yi ngir mën a am transition énergétique bu mucc ayib. Mu nekk annonce boo xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum pétrole ak énergie des mines daat na koy wax ginnaaw lancement yi nga xamante ne rek fësal na ko ci formation management de l'énergie. Kii di Birame Souleye Diop daat nay xam ne rek faw ñu tontu rek de manière proactive li nga xamante ne rek moom mooy évolution bi ak demande énergétique bi nga xamante ne rek ña ngi koy investir nag ngir gën a ñoŋal bu baax suñu infrastructure, gën ko moderniser. Bu ko defee rek ñu mën a jàppale production énergétique bu jaar yoon, bu durable tamit, mu nekk njëg goo xamante ne bu xéwale la. Mu daal di cay yokk nag que ne jamono ji ñoom ñooñu ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan rek ngir cadre bu nu mel nag mën a am réglementation bu jaar yoon. Bu ko defee rek ñu mën a intégrer nag ci wàññite bi ci secteur de l'électricité ak rapport expert bi nga xamante ne rek recommandé nañ ko nag ngir réviser waat bu baax nag yokkute bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci contribution nationale déterminée, ñu dippee ko CND. Bu ko defee rek ñu mën a atteindre nag 40 % d'énergie renouvelable fii ak 2030. Ginnaaw modélisation bu nu mel nag, faw ñu dugal ci yeneen domaines yi, lu ci mel ne naka la ñuy def ba raxasee nag luy di énergie bi mu mun a am efficacité, di kat yi nga xamante ne rek jëwrin bi daal dina koy xam ne. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.